Assuufiya TV.
Saxaaba yu jigéen ñi dañ doon jëfandikoo ay doj di compter seen zikr, ñu di ko compter ci ay xeer. Ndax xadis boobu xadis bu wér la wala déet? Mu ne su fekkee wér na ak wérut it, ndax kurus daal mën nañ koo jëfandikoo wala mën nañ koo jëfandikoo? Xam naa loolu la bëgg a wax. Ala kulli xaal ñu xamal ko ne ko xadis bi rot foofu moom wérut. Xam naa mi ngi ci jublu xadisu Saad ibn Abi Waqaas, mu ne dafa ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fekk seen soxna soo xam ne dafa yor ay xeeram di compter zikr. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ah, bi ma fi jógee léegi day wax naa fi loo xam ne moo ëpp li nga fi wax. Subhanallah adada xalq yi wax ko ba zikr ba jeex. Xadis boobu wérut. Boo xoolee al jusul awal ci silsilatul ahadis daifa bu Cheikh Nasiruddin al Albani, da nga gis ne riwaayaat yi mu indi yëpp indi na ko, waaye du xadis boo xam ne bu wér la. Kon kooku mënuñu cee sukkandikoo ngir ne nit ki daf koy jëfandikoo ci.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñëw nañ ci seen ñetteelu jotaay ci masala mi nga xam ne moom lañ nekkoon ci ñaari jotaay yu weesu yépp, muy di jubbanti wax bi nga xam ne wala ibbee bi nga xam ne docteur Mouhammad Ahmed Lo ibbee na ko ci laaj bu ñu ko laaj ci lu jëm ci wàllu kurus ak jëfandikoo ko, dagan gi wala ñàkk gee dagan. Mu wax ca nag wax joo xam ne amul ku ko ca jiitu lu dul ñi nga xam ne ñoom la bokkal yoon wi ñuy jaar, te ñooñu ñoom la ñuy wax alwahabiyatu. Waaye du wax joo xam ne dañ koo tànnee ci biir waxi boroom xam-xam yi, wala ñu tànnee ko ci ngir yi am wala téere yi wér ci lislaam. Wax la boo xam ne ay xalaati doomi aadama la yu yees yu mujj, nga xam ne wax ji yépp mi ngi ko sotti ci benn kilifa ci kilifaam yi, nga xam ne waxu kilifa googu su jubul rek wax ji mu wax nii day daanu, waxi kilifaam ji itam jaare fa daanu, te loolu mooy li am itam. Ndax ci jotaay bii liñ fi war a leeral, gannaaw bañ jiitalee ñaari jotaay yoo xam ne dañu wax boroom xam-xam yi nga xam ne dañ daan jëfandikoo kurus ci ay ponkali boroomi xam-xam ak ñu fatwa wax ne dara nekku ci, ci ay ponkal yoo xam ne xamees na leen ci lislaam, dale ko ci al imam Ahmad ibni Hanbal, Isxaaqa Ibnu Rahawayh, jaar ci Ibnu Taymiya, jaar ci ñi nga xam ne Zahabi indi na leen ci Siyaru Alaami Nubala, ñu mel ne Yaxya Ibnu Saidin al Qattaan, ñu ci mel ne Saxnuun at-Tannuuxi al-Maliki, ñu mel ne Ibnu Hajar ci tarjama ji nga xam ne moom la ko Saxaawi defal, ak ñeneen ak ñeneen. Ñu taxawal beneen jotaay dugg ci biir boroom xam-xam yi ak ngir yi, ngir yépp bu nekk ñu tànn ci ay téere lañu wax ci wàllu kurus. Gisuñu itam mennum ngir moo xam ne dañoo am taxawaay bu mel nii docteur Ahmed Lo wax ci wàllu kurus, xamuñu ko. Gisuñu itam benn téere boo xam ne dafay ñaawal kurus wax ne waree su ko jëfandikoo wala nag. Gis na nag ay benn benn boroomi xam-xam te dañuy mujj, maanaam ñu mujj ñi te aw ci yoon woowa ñu wax, ñooñu foo leen fekk lépp loo xam ne dafa laale ak tasawuf loola ñoom dañ koy bañ. Kurus gi nga xam ne tasawuf yi ñoo leen ci man, ñoo ëpp luñ koy jëfandikoo, ñoo gën a xiirtal seen bopp ci sikkar ak jaamu Yàlla, ñooñu jumtukaay yi ñuy jëfandikoo seeni noon duñ ko mën a nangu ngir mu mën a bokk ci diine. Danañ ko ñaawal, wutal ko ay cosaan yu baaxul, naan yéeféer yaa ko yoroo nag yu ni mel, comme ni ko docteur Ahmed Lo waxee ci biir ibbiyam gii. Wax ji nag taxawaay biñ ci am tey mooy dafa wax ne xadis, am na xadis bu ñëw kon ci luy saxal kurus, te Loolu indi woon nañ ko ci sunu jotaay bi weesu, mooy xadisu Saad ibn Abi Waqaas bi nga xam ne Abu Daawuda indi na ko ci téeréem. Naka noonu yeneeni boroomi xam-xam indi ko te wéral ko itam. Ñuy cité woon ci ku ci mel ne Ibnu Hibbaan, Xaakim indi na ko. Yooyu yëpp dañ ko junjoon bàyyi ngir ne bu ñu waree wax ci waxu Albani nag ci la ñuy indi téere yooyu nag, ak téere yooyu bañ indee xadis ba lan lañ wax ak Albani lan la wax ak waxam jooju fan lañ ko mën a natt ba mu wéree fa. Loolu mooy li nga xam ne mooy sunu jotaayu tey. Xadis bi am na, te xadis bi bu wéree kurus kenn mënu koo génne ci diine ji. Maam day nekk lu sax, te loolu sax gi kat du ñun ñooy sax, yonent baa ko saxal su xadis ba wéree. Kon nag sunu problème yépp nañ ko def ci xadis bi, xool ko, càmbar ko ba xam wér na. Bu wéree amul benn jullit bu sañatee wax, muy docteur Ahmed Lo, muy Albani, muy keneen ak keneen. Ndax su fekkoon ne docteur Ahmed Lo saxal na ne xadis bi dafa wér, moom munta fatwa lii mu wax. Kon lépp mi ngi basé wu ci wéru xadis bi. Moo tax mu ne xadis boobu wérut. Kon su wéroon moom dañuy fatwa ne loola lu mën a ne la. Léegi xadis bi nag ku ko wéradil, moom waxul ne kenn ko wéradil ci borom xam-xam yi, daf ne ku ñuy wax al Albani, Nasiruddin al Albani, indi na ko ci téeréem wax ne wérut, jeex na. Avant Albani, est-ce que am na ci borom xam-xam ko waxoon ne affaire bi wérut wala ku doon jam xadis bi? Amul woon. Après Albani itam amul. Képp ku ko wax rek da nga koo royee ci Albani. Kon waxu Albani la ñuy seet, su wéree ñu mën caa jàpp, su wérut nag kon Albani waxam day dàqu. Képp ku topp ci Albani itam sa wax day dàqu, amatul benn xiima. Albani nag boroom xam-xam la boo xam ne xam-xamam mi ngi màcc ci wàllu xadiis. Du wëyu, du délinquant, du kuñ ko tëjal ay waxam, du ko wérut, du ko amul xam-xam. Benn boroom xam-xam la ci boroom xam-xam yi. Waxam mën na wér, mën na ñàkk wér. Xadis bu mu wax ni wér na, xadis ba mën na wér, xadis ba mën na bañ a wér itam. Xadis bu mu xool ne xadis bi wérut ngir ay peesekaayam yi mu teg, xadis boobu mën nga koo topp ba mu wér, mu nekk ak njuumte ci moom. Loolu mooy bu fekkee ne ci nit simple ak boroom xam-xam simple rek la ñuy wax, am lépp ci mën a nekk ci moom. Boroom xam-xam boo gis lu mu mënti wax, loola mën nga koo xool mu wér, mën nga koo xool mu ñàkk wér. Su wéree du wàññi ci ab xam-xamam dara, su wéradee itam du wàññi ci ab xam-xamam dara. Daa am lu muy wax. Su wéree itam moom boroom xam-xam bu doon gëstu, su wérul itam moom boroom xam-xam la bu doon gëstu. Ixtiraamam day des di nekk loo xam ne mahfuuz, lu ñu garde lay doon, dañ koy wéy di ko respecté. Loolu mooy bu boroom xam-xam boo mënti wax rek ci xeet bi. Wante Albani nag dafa am benn tomb problème bu nekk ci biir affaire bi, mooy Albani dafa bëri ay njuumte gannaaw ba mu nekkee ab boroom xam-xam ci biir bir bi, dafa bëri ay njuumte yoo xam ne am na ko ci biir wéral ak wéradil. Nga fekk lu mu wax ni wér na, moom ci jëmmi boppam feneen mu ne wérut. Nga fekk kum ne diw sàngam wérut, nga fekk ko feneen fu mu sukkandiku ci diw sàngam moom. Te loola itam du benn du ñaar, dafa bëri. Maanaam kii Ahmed Lo sukkandiku ci moom laay wax, gannaaw ba mu nekkee ab boroom xam-xam bu mag ci boroom xam-xam yi, daa bëri ay njuumte ci domaine bii muy wax, te mooy domaine u lii wér na wala wérut. Léegi nag moom jëmmi Albani googu Bëri njuumteem googu du caagéene daa am ñu ko wax, am ñu taxaw di faral Albani di ko weddi. Loolu ñaari côté yëpp ñoo ci dëppoo. Maanaam ñi àndut ak Albani ba bind ci moom téere di dal ci kawam, di wane ne fii yaa fi wax ne wérut, fee yaa fi wax ne wér na, fii yaa fi wax ne kii wérul, fee yaa wax ne wér na, topp ko tuddee téere ba Tanaqudaatul Albani. Niki noonu ñi fonk Albani di roy ci moom, ñoom itam dañoo bind téere di wane ne Albani am na yoo xam ne da ko wéradil woon, dellu na ca gannaaw wéral ko, am yoo xam ne da ko wéradil wala da ko wéral, dellu na ca gannaaw, ñu tuddee ko taraajuaatul Albani. Maanaam ñaari côté yépp dañoo dëppoo ne sunu sëriñ bi, kilifa gi, daa def ay njuumte ci biir liggéeyam bii nga xam ne moom lañ ko xamee. Njuumteem yooyu nag dafa war a waral kon lépp lu mu wax dee su ko tëb rek jël ko. Kon kilifa la goo xam ne bu waxee manees da cee doxal ab gëstu, ndax moom nag njuumteem ya mooy tax gëstu bi mënta ñàkk. Kon docteur Mouhamed Ahmed Lo mënoon na def beneen góorgóorlu, mooy sama sëriñ gaa, sëriñ la bu mag sax ci lislaam bi ci wàllu xam-xamu xadis, nee na xadis bi wérut. Est-ce que kilifa gu mel noonu ci ay njuumte wérut gu wax rek war naa tax nit doyloo ko daati dem? War ngaa càmbar mbir mi. Su fekkee ne loo xam ne kenn wax ko woon lu jiitu moom mu wax ko, kon warees naa càmbar mbir mi moom Albani moomu. Te loolu kat waxuma ko de, Ibnul Usaymin nga xam ne moom itam sëriñ la ci docteur Ahmed Lo mii, moom ci jëmmi boppam moo jëkk moom ci bàyyiloo na xel ay taalibeem ci booy gëstu dara ndax wér na wérul ci xam-xamu xadis, bu ci doyloo ne Albani yi ko wax rek, comme li Ahmed Lo def nii, Ibnu Usaymin da koy tere. Yaay déglul sa bopp nag Ibnu Usaymin mu wax.
نرجو من الأخوة الذين يحبون تخريج الأحاديث أن يحرروا لنا هذه المسألة. نعم، أي نعم، لكن ما يكفي هذا، ما يكفي، لأن الشيخ الألباني وفقه الله دائما يصحح أحاديث ضعيفة ويضعف أحاديث صحيحة. وقد ألف الشيخ عبد الله الدويش رحمه الله كتابا في هذا الموضوع، فيما صححه الألباني وهو ضعيف، أو فيما ضعفه وهو صحيح. والإنسان بشر، كل يؤخذ من قوله ويترك. فنرجو من الأخوة الذين يحررون الأحاديث أن يحرروا لنا هذه المسألة.
Waxu Ibnu Usaymin boobu nag waa bëgg ñu xam bu baax lan lay wax. Ibnu Usaymin dafa am benn xadis bu mu àgg ci bi muy jàngale, daal ne xadis bi dafa bëri coow. Yéen ñi nga xam ne da ngeen di faral di gëstu ci wéruk xadis wala nangam, nañ ñu wéral xadis bii, seetal ñu ko ci téere borom xam-xam yi ci wéram ak ñàkk wéram ba mu wér gu leer naññ. Am benn waay bu wax ne Albani wax na ca nangam, Ibnu Usaymin ne ko loolu du doy, ndax Albani sëriñ la naam, waaye dafa boobu nag Ibnu Usaymin dafa jëfandikoo baat boo xam ne man jaaxal na ma. Daa iman, daa iman mooy foo ko saa su nekk rek lii lay def. Te loolu jàpp ma ne affaire bi demee, mën naa wax daal xaaliban wala kasiiran ma nangam, bëri na lu muy wéral ab xadis fekk xadis bi wérut, bëri na lu muy wéradil ab xadis fekk xadis bi wér na. Waaye moom jëfandikuwul baatu bëri na nag, daf ne daa iman day wéradil ay xadis te fekk xadis yi wér na, daa iman day wéral ay xadis fekk xadis yi wérut. Mu ne loolu sax bind nañ ci téere di leeral li nga xam ne Albani wax na ne wérut fekk wér na, li nga xam ne Albani wax na ne wér na. Kii mooy kii Ahmed Lo di sukkandiku. Waxuma ne deesu ci sukkandiku ci borom xam-xam boobu, déedéet, waaye moom kese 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 nag ci masala boo xam daf caa wéete, kooku jaroon na def beneen gëstu en tant que docteur entre guillemets ab mufti. Su fekkee ne waxam jooju dëgërul, ñu daat koy puus indi li gën a dëgër ci borom xam-xam yi.
Loolu mooy mbir mi. Kon Ibnu Usaymin ci boppam ba muy wërlu ab xadis yamul rek ci ne Albani wax na ca nangam, déedéet, loolu doyloowu ko. Loolu sax sikki sàkk la war a jur, da ngaa war a wëraat. Waaw, donte borom xam-xam la, waaye comme daa tàbbi ci ay njuumte, njuumte taxul mu ñàkk a nekk ab borom xam-xam, waaye deesul doyloo waxam kese kese kese. Man Albani dama koy jël, su ma koy jël dama koy dëgërloo ci wax joo xam ne am naa ci fu ma ci sukkandiku, mu ñëw dooleel la ca, nga xam ne moom waxam day ànd ak yeneen i wax, waaye waxam kese kese moom warul doy ab mufti. Waaw, moo tax am na ku bind Tanaqudaatul Albani, te mooy Xasan Saqaf, ci ñetti mujallad. Waaye itam am na keneen ku bind koo xam ne itam ci Albani la far, moom mu bind Taraajuul Albani fi ma nassa alayhi tasxiixan wa tadifan, ak taraajuhu fi ma lam yanussa alayhi. Téere yi yëpp li muy wone lan la, mooy njuumte Albani, maanaam wax ne nangam wér na fii, dat cay delluwaat gannaaw, wala mu nekk njuumte mu wax ne wér na dem feneen ne wérut, wala mu dellu ca gannaaw te bindu ko fenn. Ñi ko gën a jege nag ñooy bind loolu ne dellu na ci gannaaw. Kooku nag moo bind benn téere bu mu tuddee Silsilatul Ahadis Daifati wal Mawdua, ay mujallad yu bëree bëree bëri la. Lam fay def ci téere boobu mooy ay xadis yu wérut rek la fay def. Ahmed Lo nag daal di ne xadis bii nga xam ne moom la ñuy sukkandikoo pour daganal kurus, te bu wéree rek kurus daat ci jàll, léegi xadis boobu wérut. Ñu ne lu tax wérul? Mu ne Albani mooy kii ñuy wax Albani wax na de xadis boobu wérut, indi na ko ci téereem boobu di Silsilatul Ahadis Daifa wal Mawdua, ca xaaj bu njëkk ba indi na ci xadis bii wone ne xadis bi wérut. Léegi nag loolu am na ndax Albani ko wax, waaye Albani waxam jooju ndax wér na wala wérut, loolu moo waroon nekk róolu mufti, moo waroon nekk róolu ak docteur ki nga xam ne kilifa gu mag a mag a mag a mag la, jéggi dayoo ci wàllu xam-xam. Cheikh al Albani ci Silsilatul Ahadis Daifa wal Mawdua wa atharuha sayyi fi l umma, dafa am benn téere bu rëy bu mu taalif tuddee ko ab silsila boo xam ne daf ciy def xadis yi nga xam ne wérut ak yi nga xam ne dañ leen a sosal yonent bi ak yi nga xam ne dafa am sikk yiñ mënta jëfandikoo. Bu ci ne nag day commentaire wax ne xadis bi indi nañ ko ci barab sàngam ak barab sàngam, waaye xadis wérul ndax nangam ak nangam. Waaw, ndax waxam jooju moom mën na cee tàbbi ci njuumte wala déet, loolu moom ñépp d'accord nañ ne mën nañ cee tàbbi ci njuumte moom. Kon kay wax ji jar naa seet. Waaw, wax jooju ndax wér na wala wérut ci xadis yépp. Waaye bi ñu concerné tey mooy xadis bi, mooy xadisu Saad Ibnu Abi Waqas, nga xam ne boroom xam-xam yi jiitu moom ñëpp indi nañ ko seen téere, waaye bañ ko indee itam amul kenn ku sikkal xadis bi. Waaw, dañuy wax ne xadis bu wér la, comme ni ko alxaakim waxee, dinañ ci ñëw, ni ko ñeneen waxee. Am ñoo xam ne dañuy wax ne xadis bu xasan la, comme Tirmisi ak yu mel noonu. Waaye Albani ba mu ñëwee def ne xadis bi wérut, wérut benn yoon ndax nangam ak nangam. Léegi nag dañuy xool li mu wax moom ñàkk wér gi ci lan la tege. Albani bi mu ñëwee foofu ci Silsilatul Ahadis Daifa wal Mawdua, dafa ñëw ci page 188, mu indi fa xadis bi ne xadis bu lu jëm ci kurus ñaari xadis rek ñoom ñoo ci, ñoom lañ ci mën a sukkandikoo. Ñaari xadis yooyu nag benn bi moo ñu concerné, mooy bii, mooy xadisu Saad ibn Abi Waqas. Mu indi xadis bi nag, Saad nee na dama ànd ak yonent bi ñu dem ci ab jigéen, jigéen boobu mu ngi yor ay xoox tàndarma wala ay xeer yoo xam ne moom la tee di ci sàbba di ko compter comme kurus rek.
Yonent ba mu ko gisee nag waxul ci loola muy def dara, te loolu lañ tudde taqrir. Ba xadis ba jeex. Mu ne xadis boobu nag Abu Daawuda solo na ko, loolu indi nañ ko démb. Mu ne xadis boobu Tirmisi solo na ko, Ibnu Hibbaan solo na ko, dégg nga, Xaakim solo na ko, ñoom ñëpp ñu ngi ko jëlee ci Saïd Ibnu Abi Hilal, maanaam ñu ngi ko jëlee ci Amr ibn al-Xaaris, mu jëlee ko ci Saïd Ibnu Abi Hilal, kooku jëlee ko ci ku ñuy wax Xuzayma, Xuzayma jëlee ko ci Aïcha doomu Saad ibn Abi Waqaas, mu ne sama baay Saad ibn Abi Waqaas nee na, daati nettali xadis bi. Léegi nag mu ne mu indi ñi ko wéral, te ñi ko wéral Tirmisi moo ci jiitu, moo wax ne xadis bi xasan la, xadis bu wér la, buñ mën a sukkandiku la. Alxaakim moom Albani ba tey mooy wax, mu ne alxaakim nee na xadis bi xadis bu wér la itam. Zahabi ba mu ñëwee di topp waxi xaakim yi ba xam lu ci wér ak lu ci wérut, ndax dañuy moo tax ñuy wax ne xaakim nee na wér na, Zahabi d'accord. Ndax lan? Zahabi daf doon topp téereb xaakim yim wax ne wér na, ndax wér na wala wérut. Boo xam ne wér na nag moom mu ànd ci ak Zahabi, bii nag daf caa bokk. Xaakim daf ne wér na, Zahabi di ponkalu boroom xam-xam meneen ba mu ñëwee itam dafa xool daal ne wér na. Yépp Albani mooy wax ba tey. Mu ne nag Zahabi dafa juum, moom Albani mooy wax Zahabi dafa juum, su boobaa xaakim dafa juum, ñoom Tirmisi ñëpp. Ndax lan? Mu ne ndax Xuzayma mii ñu tudd, Xuzayma kenn xamu ko, majhul la. Baatu majhul nag bokkut ak li ñoom Zahabi di wax ci Xuzayma. Baatu laa yu'rafu ak majhul dafa am tuuti différence. Mu ne ndax Zahabi ci boppam mooy wax ci téereem bu ñuy wax al-Mizan, maanaam mizaanul i'tidaal, moo fa wax ne Xuzayma laa yu'rafu, Xuzayma kenn xamu ko, kenn xamu ko rek bokkut ak majhul la. Tafarrada anhu Saïd ibn Abi Hilal. Mu ne naka noonu xaafis tamit ci Taqribu Tahdib mu wax ne, maanaam Ibnu Xajar mu wax ne laa yu'rafu, maanaam Xuzayma kenn xamu ko. Loolu mooy bu njëkk bi. Kon Xuzayma kenn xamu ko, loolu moo tax xadis bi wéradi kese. Léegi problème mu Xuzayma suñ ko réglé, ndax xadis bi dana wér wala du wér? Day wér, ndax moom moo doon problème bi. Est-ce que Xuzayma rek mooy yoon bi? Xuzayma rek du yoon bi. Kon buñ amee beneen yoon boo xam ne xadis bi jaar na fa te wér te Xuzayma nekku fa, kon xadis bi dara teewu ko wér. Mu ne Xuzayma mooy problème bi, ndax Xuzayma xamee su ko, kon nag mënuñoo wax ne xadis bi wér na. Loolu dëgg la. Mu ne Saïd ibn Abi Hilal, loolu beneen problème la. Saïd ibn Abi Hilal ku wér la te moo jëlee ci Xuzayma. Mu ne Saaji nee na, Ahmad nee na Xuzayma dafa mujj ci mujjug dundam, Saïd ibn Hilal da doon jaxase lu bëri. Ñaar yi ñooy problème. Kon problème bi ñaari nit rek la. Kenn ki xamuñu ko, mooy sikkam, xamuñu kan la, mooy Xuzayma. Ñaareel bi ku wér la, ku ñu xam la, waaye nag ci mujjug dundam daf doon faral di fàtte ak di jaxase xabaar yi muy toxal. Ñaar ñooñu ñooy problème bi, jeex na. Lii mooy waxu Albani, te ci la sukkandiku pour wax ne xadis bi wérut. Loolu nag njuumte la, li Albani wax njuumte la. Lan mooy corriger njuumte googu pour wane ne xadis bi lu wér la? Mooy xadis bi Xuzayma mi nga xam ne moom la Albani jam ne wérut, loolu rek mënee su see sukkandiku, ndax daa am yu bari bari yu ñëw ci Xuzayma ci boppam. Waaye itam Xuzayma moom même buñ d'accord ne moom kenn xamu ko, majhul la, du tee xadis bi wér, ndax xadis bi dafa jaar ci yeneen yoon yoo xam ne Xuzayma nekku ca. Albani wax ci mu wax ne Xuzayma kenn xamu ko, majhul la, loolu dafa am tuuti problème, ndax Xuzayma Ibnu Hibbaan daf ko indi ci téereem bi mu tuddee as-Siqaat ci jukkib juróom-benneel ba muy wax ji nga xam ne dañuy solo ci taabi'un yi, daf ci indi Xuzayma, te moom képp koo xam ne kenn jëmu ko rek te waxul lu garaaw ci diine, indiwul xadis bu garaaw ci diine, moom daf lay boole ci ñi wér. Kon Ibnu Hibbaan moom dafa wéral kii ñuy wax Xuzayma, moo tax mu wax ne Xuzayma cheikhun yarwi an Aïchata binti Saad ibni Abi Waqas rawa anhu Saïd ibni Abi Hilal. Loolu wér na, moom wéral na Xuzayma ne moom day solo ci Saad bint Saad ibni Abi Waqas, doomi Saad ja di Aïcha. Waaye wér na itam ne ku ñuy wax Saïd ibn Abi Hilal, te kooku wér, Buxaari di jële ci moom. Buxaari ci téeréem am na ay riwaayaat yu bari yoo xam ne Saïd ibn Abi Hilal mii ma nga ca. Kon moom ku wér la, ku ñu xam, ku nekk ci kutubu sitta yi tasaaroo fa. Kooku moom wér na ne moom day solo ci kii ñu wax ne majhul la, wér na ne day jële ci moom. Ñaari mbir tase na. Beneen mbir dolleeku ci mooy at-Tirmidhi bi mu indee xadis bi daf ne xadis bi xasan, xasanun garib, xadis bi xadis bu xasan la, maanaam daraja la ci wér. Ibnu Xajar nag ci Taajilul Manfaa daf caa indi ne ci jukki bu njëkk ba daf caa xamle ne ndeke Tirmidi bu waxee ci ab xadis ne xadis bi xasan la, te am ca koo xam ne kenn xamu ko, maanaam kenn xamu ko googu kenn mënatu koo wax, ndax moom am na ca lu ko doy lu mu ko indee foofu ba def ko xasan. Moom lay wax ci beneen nit ku dul Xuzayma mi, Ibnu Xajar ne diw moomu wéral na ab xadisam, Tirmisi wéral na ab xadisam. Wa hada yaqtadi, maanaam la Ibnu Xajar la Tirmisi wax ci xadiisu Xuzayma, loolu la wax ci beneen xadis boo xam ne Ibnu Xajar nee na qaala Tirmisi xasanun garib wa hada yaqtadi annahu indahu saduqun maaruf. Buñ ne diw kenn xamu ko, bu Tirmisi waxee ne xadis bi xasan la, kon loolu day tegtal ne kooku deesul ku du majhul, buñ mën a majhul rek sànni noonu. Moo tax ba mu indee ci lay yi bokk na ci Tirmisi wax na ne xasan la, xadisam xasan la. Wax boobu Tirmisi wax, kooku mën naa dàq jahaala boobu ci waaj. Kon am nañ ay quelques remarques ak i points yoo xam ne mën naa dàq jahaala bii nga xam ne moom la Albani bëgg wax. Ànd ak ca borom xam-xam yi daawuñu wax ne Xuzayma majhul, laa yu'rafu nasabuhu, laa yunsabu, nangam nangam ak yu mel noonu, wala laa aarifuhu, yooyu mën naa ne xawma ko wala xameesu ko wala moom daal kenn du gis aw askanam wala nangam ak nangam. Waaye xam nañ ne ku existe la, doon solo ci Aïcha bint Saad ibn Abi Waqas. Ànd ak loolu lépp nag suñ ci jóge woon ñu ne léegi Xuzayma majhul la, xalaas majhul la, xamee su ko, te majhul bu nekkee ci ab sanad, sanad boobu kenn mënu ko jëfandikoo, ndax kooka nga xam ne kenn xamu ko, ndax ku wér la war a wérul, kenn xamu ca dara, kon xadis bi duñ ko mën a jël. Kooka bu fekkee daif la nag, kon majhul moom bu nekkee ci sanad, sanad bi day am problème. Waaye kii nag jaxaalaam gi daa àggul lii Albani di wax àggu fa. Waaye bu demoon ba àgg fa ñu ne majhul la, ñépp dëppoo nañ ci loolu, xadis bi day wér. Ndax lan? Xadis bi daa jaar ci yeneen yoon, yoon yooyu nag moom la ñuy indi. Maa ngi lay fàttali ne al Albani ci bi muy wéradil xadis bi daf ne Xaakim mi ngi ko soloo jële ko ci Saïd ibn Abi Hilal, Saïd ibn Abi Hilal jële ko ci Xuzayma, dégg nga, Xuzayma jële ko ci Aïcha. Loolu la wax ne moo nekk ci al Mustadrak lil Xaakim. Loolu nag boo ñëwee ci Mustadrak loolu amu fi. Loolu mooy première njuumte bi. Mustadrak a ngi nii, Ca jukkib ñetteel ba alxaakim dafa wax ne xaddathana Ismail ibnu Ahmad aljurjaani, gisagoo Xuzayma, xaddathana Muhammad ibn alxasan ibnu Qutaybat al Asqalaani, ñaar, xaddathana Xarmala ibnu Yaxya, ñett, xaddathana ibnu Wahbin, ñeent, axbarani Amr ibn alxaaris anna Saciid bna Hilaalin xaddathahu an Aïchata. Ana Xuzayma nekku fi. Boobu mooy première njuumte Albani. Daf ne xaakim affaire bi wérut, ndax xaakim munul wax ne xadis bi saxiixul isnaad la, Zahabi itam munu ca bokk di ca ànd naan xadis bi wér na, ndax xadis bi xaakim mi ngi ko jëlee, ñoom ñëpp ñi ngi ko jëlee ci Saïd ibn Abi Hilal, mu jële ko ci Xuzayma, mu jële ko ci Aïcha. Fii nag ci alxaakim moom ci Mustadrak, Saïd ibn Abi Hilal moo jële ci Aïcha directement, kon Xuzayma nekku fi. Kon fii moom xadis bii Albani moom ci daal bii nii, ndax bii moom Saïd ibn Abi Hilal moo jële ci Aïcha, jëlewul ci Xuzayma. Te du alxaakim rek moo solo xadis boo xam ne Xuzayma amu ci de. Bii benn la, indi la beneen. Boo demee ci Saxiix Ibnu Xibbaan ca jukkib ñetteel ba ba tey, danga fa fekk muy indi xadis bi ci sanad kii boo xam ne isnaad boo xam ne Xuzayma mi Albani di jëm nekku ci. Daf ne axbarana Abdullah ibn Muhammad ibn Salam qaala xaddathana Xarmalatu ibn Yaxya xaddathana ibnu Wahb axbarani Amr ibn al-Xaaris anna Saïd ibn Hilal xaddathahu an Aïchata. Diw neenam, diw neenam wax ba Xuzayma nekku ci moom, mu indi xadis bi. Ñaareelu nit a ngi nii indi xadis bi ci yoon woo xam ne Xuzayma nekku ci. Te kat xadis bi bim koy indi dafa am ku taxqiq téere boobu, te mooy Shuayb al Arnaout, indi woon nañ ko démb. Moom itam boroom xam-xam bu mag la, di gëstukat ci ilmu xadis comme Albani. Moom ba mu ñëwee dafa wéeral xadis bi, indi nag wax yi nga xam ne moom moo ci am yépp. Waaw, wax li ma wax sànq mooy Tirmizi wéeral na xadis bi, te loolu dafa am lu muy tegtale. Waaw, Ibnu Xibbaan mi bind téere bii moom moo indi Xuzayma fële ca téereem booba di Asiqaat. Dégg nga, am na ñeneen ñu ko indi te wax Xuzayma, waaye yii yoon moom Xuzayma nekku ci. Kon xadis bi nan lañ ko mën a sànnee? Waaw, nan lañ ko mën a sànnee? Du Xaakim ak Ibnu Xibbaan kese. Bu ñu demee ci Musnadu Abi Ya'la al-Mawsili, dañ fay fekk itam mu nettali xadis bi ba agsi te du ci tudd Xuzayma mi Albani di jam. Kon booba itam beneen yoon la, mooy ñetteelu yoon bi nga xam ne indi nañ xadis bi te jaare ko ci beneen sanad te Xuzayma nekku ci. Boo xoolee nag ca kaw, alxaakim dafa waxoon ne Ibnu Qutaybata al Asqalaani moom moo ko jële ci Xarmala ibnu Yaxya. Nga dem ci Ibnu Xibbaan, mun la Abdullahi ibnu Muhammad ibnu Salam moo ko jële ci Xarmala ibnu Yaxya. Te ñoom ñaari yoon yooyu nga xam ne dem na ba xadis bi jeex te Xuzayma nekku ci, loolu mooy mutaaba. Daa am ñaari nit yoo xam ne jële nañ ci nit ki, jële nañ ci kenn, kooko dem ba sanad bi jeex te ñaari yépp di benn. Kon Musnad Abi Ya'la al-Mawsili loolu moom Xuzayma nekku ci. Kon buñ ne Xuzayma majhul la, xameesu ko, kon xadis bi wérul. Kon yoon yii nga xam ne moom Xuzayma nekku ci, yoon yooyu nañ koy def. Beneen téere ngi ni bu ñuy wax albaxru zaxaar, kooku ñu ngi ko gën a xamee ci Musnadul Bazzar, Abu Bakar Ahmad ibn Amr ibn Abdul Xaaliq al Bazzar. Moom Ca musnadam danga fa fekk ci jukkim ñeenteel ba muy wax ne wa mimma rawaa Saïd bni Abi Hilalin an Aïchata an abiha, di indi ay xadis. Maanaam bokk na ci li nga xam ne Saïd ibn Abi Hilal jële na ko ci Aïcha, mu jële ko ci baayam Saad ibn Abi Waqaasin. Xadis bii muy indi: xaddathana Umar ibn al-Xattaab, xaddathana Asbagh, xaddathana ibnu Wahbin, xaddathani Amr ibn al-Xaaris an Saïd ibn Abi Hilal an Aïchata an abiha. Xuzayma nekku ci. Waaye yii yëpp nga xam ne Xuzayma nekku ci nag, benn même xadis bi rek la ñuy indiwaat. Kon xadis bi yoon yi nga xam ne jaar na fa te Xuzayma jaaru fa, Xuzayma nekku fa, bu fekkee Xuzayma la Albani di jëm, yoon yi nga xam ne Xuzayma nekku fa nuñ koy def. Te bii nag bi nga xam ne Al-Bazzaar indi na ko, dafa wax lu gën a leeral mbir mi, moo di ne yoon bii xamuñu xadis bi di jaar fenn fudul yoon bii. Yoon boobu mooy ban? Mooy yoon bi nga xam ne Saïd ibn Abi Hilal mooy jële ci Aïcha, mu jële ci baayam. Kon mën nañoo jàpp ne musnadul Bazzaar Xuzayma nekku ci, musnadu ibn Abi Ya'la al Mawsili, musnadu mustadrakul Xaakim, saxiix Ibn Xibbaan, ñeenti yoon a ngi nii, ku nekk indi nga xadis bi, solo nga ko ba agsi te doo tudd Xuzayma ba sanad gi jeex. Yoon yi nga xam ne Xuzayma nekku ci moom, lan lañ ci def? Foofu nag Albani daf caa wax am mbir, mu ne Saïd ibnu Abi Hilal di jële ci Aïcha direct, nga xam ne du jaar ci Xuzayma, leen loolu inqitaa la tudd. Inqitaa ci naka? Inqitaa dafay fekk ne kii wax ne Saïd ibn Abi Hilal mii wax ne man jële naa ci Aïcha, day fekk ne moom mënta jële ci Aïcha, faaw nit nekk ci diggante bi. Maanaam bala ñoo wax inqitaa faaw ñu dogu ne diggante bi moom faaw am ku fi dox. Waaye fii nag moom inqitaa mënu fee ne. Li tax mënu fee ne mooy lan? Saïd ibn Abi Hilal moom dafa dund ak Aïcha, ñu bokk Médine, ñu bokk Médine, maanaam yemuñ ci ñoo dundandoo ci kaw suuf rek noonu, déedéet, ñoo bokk ndoo fu nekk Medinatul Munawwara. Aïcha bint Saad ibn Abi Hilal moom Médina la dëkk, Saïd ibn Abi Hilal Médina la dëkk. Waaw, Saïd bu waxee ne jële naa ci Aïcha, lan mooy ana inqitaa bi foofu? Su fekkee jamonoonte wuñ, su fekkee mus ñu gisante, mus ñu dundante ci kaw suuf, kooku boo waxee ne diw wax na, comme ma ne Sëñ Tuubaa wax na, dañ naan ma affaire bi am na inqitaa, ndax yow dundoo Sëñ Tuubaa mosoo koo gis. Waaw, waaye nag su ma nee diw sàngam, docteur Abdoul Ahad Sané nee na ma, kenn mënut a wax inqitaa, ndax yow faaw nga am foo daan jëlee, déet, waaye foofu mën naa faa bañ a jële tey. Diw ma daan wax naan ma sëñ bi nee na, léegi ma dem gis sëñ bi wax ak moom man. Léegi inqitaa bi fan la nekk? Inqitaa bi fan la nekk? Ñaari nit ñi dund nañ 43 ans, 40 at ak lu teg, loo xam ne Saïd ibn Abi Hilal ak Aïcha mim jële ci moom. Léegi ban obstacle mooy taxaw ci diggante bi ne ñaar ñii duñ mën a waxante, faaw am na ku dugg ci diggante bi, te kooku dañ ko rocci comme inqitaa am na. Kan moo mën a wax loolu? Kon xadis bi amul dara lu koy téye, dara. Moo tax Albani jàll ci beneen mbir, te mooy wax ne Saïd ibn Abi Hilal wér na, Buxaari day layoo ci moom, Buxaari day jaare ci moom ay asaanidam, ku wér la koo xam ne ñépp xam nañ ko, kenn sikki sàkkawul. Moom sax Albani sikki sàkkawul ci wér gi, daf ne kooku moom maa siqatihi, ku wér la nag, waaye diw nee na dafa doon jaxase ci mujjug dundam. Loolu nag geneen wax la joo xam ne ña ko wax ñépp dañoo juum, te borom xam-xam yi ñoo naan dañoo juum, man waxum.
Sama sëriñ waxul itam. Waaye loolu nag mënuñu ko fee toj, danañ ko indiwaat ci sunu parti bu mujj insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.